Nuyu naa ñëpp, fi laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex mu wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Ab deal de bu demee ba jur jéeya, ña teg deal ba lal ko war na noo xoolaat seen bopp. Le Réveil yëgle kaay naan dealub Karim ak Macky Sall fait déjà un mort. Xoolal ma lii ci réew askanu sunu gaal gi démb kay ci 8 fani weeru février wi, le 9 bi la kay ñu bare bari ci réew askanu sunu gaal démb génn nañu wàcc ci mbedd yi. Le Enquête yëgle kan naan vendredi de heure dëgg lees nemmeeku démb, ay ndaw yu wàcc ci mbedd mi naan njiitu réew mi président Macky Sall rapport bi ànduñu ci. Le Quotidien yëgle kaay ne ma àjjumay deret dëgg lees nemmeeku démb, mani vendredi de sang dëgg la kay. Force de l'ordre yi fa séene dox digganteeg ñi nga xamante ni ñooy ñaxtu ak li ñu bëgg a def. Ay journaliste yoo xamante ni dañ leen a pamte pamte mëmee leen di leen caax-caax rek sonal ci li nga xamante ni moo di seenub liggéey. Li ci gën a metti nag te gën cee doy waar mooy étudiant bi nga xamante ne ca Saint-Louis ñu daal di ko faagaagal sonal ko. Yëgle kaay gi ne ba mujj faatu ndax ay blessures yu metti loolu. Yëgle kaay gi ne ca Saint-Louis. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma ñaari bañ naa gu mat sëkk kay lees nemmeeku démb ci xale yi ci réew askanu sunu gaal. Bay fipp yëpp takk taxawal ne li nu bëgg dees koy am de. Démb kay metti woon la def lool, tàngoon jëri ca Ndakaaru Njaay jal Jóob, ca Thiès ak Saint-Louis, Mbàkke ba Ziguinchor, fépp a tàkk. Walf Fadjri yëgle kaay ne ñaari nit ñàkk ni nañ seen bakkan ca Ndakaaru Njaay jal Jóob ak ca Saint-Louis. Seetal ma lii. Vox Populi yëgle kaay ni ma moom kay élection yi nu lànk ni par force des koy toxal bu le 15 décembre 2024 moo jur joye ji ci réew askanu sunu gaal, moo taal réew mi fi ne. Ay waay, sunu réew mi taanooti na, tàbbeeti na ci violence. Akkan ñi ne ci ku jëg politique li nu bëgg mooy waxi njiitum réew président Macky Sall li la tàbbi géej. Démb kay yëgle kaay gi ne ma Vox Populi lay wax de, Ndakaaru Njaay jal Jóob, Thiès, Kaolack, Ziguinchor, Mbàkke laa la wax, ay mbeddam saxaar ak xeetek lacrymogène la fees tell laa wax, ndax manifestation yi ay manifestant ci mbedd mi ànd ak force de l'ordre yi di birdi birdi. Waa F24 ni dañuy woote nag xeex bu metti lool te fatt tereñ rek ngir njiitum réew président Macky Sall dellu ginnaaw ci ay kàddoom. Mani Vox Populi yëgle kaay nee ma lu ëpp 50 organisation ñoo taxaw de, mu fees dell ki jeune daal di yëkkati seen kàddu ne Sall ngaari vote day am. L'Observateur yëgle kaay ni ma lii raam ci ñag bi la jëm de, temps sans mauvais laa wax, lii xeeñ neexul kenn ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi di L'Observateur xuus na bu baax dugg ak ñun ci faatuk étudiant bi di wuyu ci turu Alpha Yoro Tunkara. L'Observateur yëmu fa mag ma naan démb kay laa la wax metti la réew mi def, ay wata yu nu taal, ay commerçant yu tëj, ñii marchand ambulant di dir dire seenum njaay ngir rek sauver ko ci sawara si li nga xamante ni ñoo ngi koo taal muy bërbëri ci réew mi, ay banque yu nu vandalisé, ay nit yu nu jàpp laa la wax. Li nga xam ni ko ni expliqué ma ko du la ko mën a expliqué, l'inexplicable violence bi ñu nemmeeku ci way taskatu xibaar yi, journaliste yi ni jàpp di mën ma nekk sonal saa su yu nu mel amee. Ci jooji la jamono mbir mi di am laa la wax ca Vélingara laa lu yéeme te doy waar am na fa ab benn xale bu jigéen boo xamante ni 13 ans la am, waaye du lii duñ ci wax, ñu daal di ko violé ni brutaliser ko, faat ko, abandonné ko ca àll ba. Ka ko def nag ab jeune bu am 17 ans la. Seetal ma lii kay kenn daa xamul lu muy niru. Laas yëgle kaay ni ma Dakaaru Njaay jal Jóob toxal gi na toxal élection yi tax na affrontement yi yokkaat fa ni tulleeg màlle. Waawal Fajri jóg nag takk taxawal wax yëkkati taxaw temm ci li nga xamante ne mooy li nu bëgg. Laas yëgle kaay ni ma njiit lay Seex Ñas dem na sax ba naan dina déloger génn njiitum réew président Macky Sall ci palais bi. Ah man de jommi naa bu demee ba waa UE ci jëmi boppam di teg pression bu fatt tara ci régime njiitum réew président Macky Sall mile. L'info yëgle kaay jox kàddu ga Thierno Alassane Sall mu naan dañoo julli si woon de ñëw ñu ni gaz ay gaz lacrymogène. Taskatu xibaar yi nu sonal nag, seetal ma lii metti na lool ba àgg ci lool. Mor Amar ma nga xamante ni moo ne ci enquête ak Absa An mu Seneweb dañ leen a sonal, violenté leen. Ab étudiant ñu daal di ko faat fa nga xamante ni moo di ca Saint-Louis. Yëgle kaay gi ni ma ba tey L'info yëgle kaay wax de koo xamante ni légende la, ndaanaan la ci làmb, ma ngay wóo ci turu Maam Góor gi Njaay, moom ci jëmi boppam mujj na faatu. Yëgle kaay gi ne la ko faat bokk na ca grenade lacrymogène yamu nooy, ndax des koo sànni ci këram mu faatu. Seetal ma lii. Bés bi le jour yëgle kaay naan réew ma tàkk na fi mu toll nii tembe, foo xool saxaar ngay gis. Woy fipp yi dara taxul leen a wàcc ci mbedd mi lu dul reportu élection yi lee. Touba gan doon wax naan politique politique luuluul doon am ci kuy manifester ak yu ni mel, démb saf sàpp la def ci manifestation yi. Yëgle kaay gi ni ma moom kay dégâts yu bare bare bari lees nemmeeku ca Touba laa wax. Ku ne génn nañ di dëggal naan xeex bi ku naan bokkuma ci yaa ci jiitu. RFM Mbàkke yëgle kaay gi ne ñu yàq te yaxet laa wax, sànni ca ay xeer tojate xale yi ni duñu bàyyi dara de, mboole seen Auchan yi ñu visé, station yi ñu visé, daal di attaqué. Le Réveil journal yëgle kaay ma nga naan xanaa xamoo ni waa États-Unis ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe teg nañ pression bu fatt taraj sir njiitum réew président Macky Sall. Cheikh Niass yëkkati ay kàddoom naan dinaa yëkkati nag njiitum réew président Macky Sall, dinaa ko génne ba noppi nag daal di doon président de la République. Tëtëtët benn journaliste Seneweb ñu brutalisé ba Noppi nag daal di ko hospitalisé te hôpital principal bu Ndakaaru Njaay Jal Jóob lanu ko entré. Ca Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, gone yi wàcc ci terrain bi laa wax. Yëgle kaay gi ne di yëngu-yëngu la ka taal. Thiès Info yëgle kaay ni ma docteur Ndiaye di topp ci seeni trace, lépp lu nu taal nu fay. Yor brouette ko muk peelam. Yëgle kaay gi ne di tibb suuf di def ci sawara si di fay. Ministre bi ne du bàyyi mukk gone yi taal réew mi. Njiitum réew mi Sall ngaari, président Macky Sall ne kaay leen ñu waxtaan, woote aw dialogue. Source a yëgle kaay ni ma on a touché le fond, ma ni dañoo sës rëkk laa wax. Danaa ma ndax xam nga ni carte presse nationale yi nga xamante ni moom la journaliste yi yor ak gilet yi ñuy sol jëriñu leen dara, tous rien nada. Te li ci gën a doy waar mooy ñi leen di mën mënee kenn du leen mën a gis laa wax, ndax dañuy kagule ngir di leen topp du mën a ne. Ci joojale jamono source a yëgle kaay wax de ma nga naan banque yi gaa yi jaxase di taal ak a yàqate, pneu yi ñu taal, wate bu nu fekk nga gaare ñu taal. Démb dey boo jógee Ziguinchor ba waaxu Saint-Louis, jaar Kolda ak Mbacké, Louga, ñan fa jàpp ci ay manifestant laa wax ni tulleeg màlle riir mbindu mbàccum gerte. Ay waay yow, étudiant bi faatu na moom Alpha Tounkara mi nga xamante ni mi ngi inscrit woon ci licence 3 laa wax te département géographie. Yëgle kaay gi ne ma faatu na, ñàkk na bakkanam bu ñii ne bala ko faat, ñi ci des ni crise cardiaque la, ci jamono ji nga xamante ni étudiant yaa ngi xeex ak takk der yi. Yëgle kaay gi ne ma nan dem ca Pikine, coordinateur de la coalition Diomaye président ba Daouda Gueye des koo jàpp moom ak kenn ci ay lieutenant. Yëgle kaay gi ne yóbbu leen ca commissariat ba. Les Échos yëgle kaay ni ma mbir mi de dem na sax ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy footballeurs yi, équipe nationale bi, yi ñenn ci ay joueurs wax ci ñaan jàmm ci réew mi. Kalidou Koulibaly, Papa Gueye, Pathé Ciss, ñoom ñëpp a ngi naqarloo ko ñaawlu situation bi nga xamante ni moom la réew mi askan sunu gaal nekke. Tur bi yëgle kaay naa moo ndax jarati na ko rapport boo xamante ni mujj na nag daanaka sax nit daal di faatu. Seetal ma lii ca Castor. Yëgle kaay gi ne ma banque CBAO des ko saccagé, yàqate ko, ay oto ñu taal. Seetatët ñu daw seeti Record, mu ne ma ñëwal ma waxal la ci li nga xam ni mooy final bi fa seeni am maa nga ci weq jiital ga ci diggante Côte d'Ivoire ak Nigéria. Ana kan mooy wuy ji réew mi askanu sunu gaal ndax ñoo ko mujj a jël CAN 2023, final Nigéria Côte d'Ivoire niki dimanche, revanche ou confirmation? Lu ci am ba des daal, ñun li ñuy ñaan mooy jàmm am ci réew mi askanu sunu gaal. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu un peu partout au Sénégal, ci biir réew meeg bitim réew. Yéen ñi ñuy teewlu ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di wax nag ni ñun ñëpp rek nañu ñaan jàmm ci réew mi askanu sunu gaal. Ñun ñëpp encore une fois nanu ñaan ñaan ñaanati ñaan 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 jàmm ci réew mi askanu sunu gaal. Di mastawu nag taskatu xibaar yi nga xamante ni xëy na lu metti dal na seen kaw, waaye itam di jaale bu baax a baax étudiant bi nga xamante ni moo faatu, di ko jaale ak di ko mettitlu, di ko naqarlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek jàmm am ci réewum askanu sunu gaal, jàmm am ci réewum askanu sunu gaal, jàmm am ci réewum askanu sunu gaal. Ñi war a wax nanu wax, ñi mën a ñaan nanu ñaan, jàmm am ci réewum askanu sunu gaal. Képp ku naan ñaanuma, képp ku naan waxuma, képp ku naan sama yoon nekku ci, boobale ci saw yoon nekk, ndax manifestation yi bu am na fu muy toll wala am na fu violence bi di toll, daanaka lu ci baree bari ci réew mi def ko sax da nga ko dul mën a def. Donc kon na ñëpp ñaan jàmm, na ñëpp ñaan jàmm, na ñëpp ñaan jàmm. Njiitu réew mi président Macky Sall woote na dialogue, waxtaan. Donc lu ci am ba des daal mooy fi ne nii moom réew mi tàngu na, réew mi yëngu na. Lii daal doy na waar daal, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Tët. Ah, étudiant bi nag ñii bu ñii nee par balle la, ñii nii da crise cardiaque la. Lu ci am ba des daal mooy doy na waar daal, metti na lool. Waaw, metti na loola waaye waaw, metti na lool. Bu doon ni soutien de famille la tey jii la mu bàyyi ci ginnaawam, ah, lees di lees war a lijjanti la. Ah, metti na daal, metti na lool. Ku ne da nga koy xool ci sa bopp rek. Man ko ku ne da nga koy xool ci sa bopp rek. Waaw, tat. Waaye ñun fu nu jëm nag? Ah, waaye réew mi teg fi ne nii de am na ñoo xamante ni nee naa la sunu ñoom maam boo leen yeewoon ni leen Sénégal fii la toll, danaa la ah waay déedéet, déedéet nag, loolu moom amul ca réew ma, déedéet, loolu amu fa. Te fi ne nii nag am na fi lu ne nga fi gis. Kafe gi de dem, ah, xanaa ma guux rek ñu dem ba suba ak jàmm. Sëriñ Abdou Salam Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la biggee, di la jox sa wàcc waaye di la kontaane, di la wax ni saa su nekk dañuy feddali suñu kóllëre suñu digg ak yow. Ñun xam na ni yéen suñu xarit ngeen, ñun suñu xarit, ñun seen xarit lañu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Sëriñ Abdou Salam Sarr ak mboole seen la famille. Pullo maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee Fallou Ka, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mor Seck, di biggee Daam Demba.
Jomba Ba Jom, waaw, Bamba Joom, sama xarit Bamba Joom, maa ngi jéggalu ci ni ma la tuddee. Kéba Dia maa ngi koy biggee bu baax a baax. Issa Dangoura, ñoom ñëpp ci commentaire yi, Omar Diallo ci commentaire yi, Papa Diop, Ndiaga Wade maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko biggee. Abdou Kane maa ngi koy nuyu, ay Fay maa ngi biggee, Fatoumata Bintu Diallo di biggee bu baax a baax, Seynabou Sall di biggee, Binta Sarr sama xarit la, moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Saa su nekk ñu naa ma waa Damel, Binta Sarr mi ngay biggee nag. Ah, Binta sama xarit la. Abdoulahad Diop sama nit la, Cheikh Wade itam sama nit la, Dame Kunta noonu, Soda Mbodj sama nit la, ku baax la. Di biggee Ousmane Samb, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ma biggee Guèye, di biggee Mia Diouf sama nit la bu baax a baax a baax. Michel Tine itam maa ngi koy nuyu. Nee na ma bonjour Fall Damel, comment va ton entreprise? Entreprise bi lay laaj, muy entreprise u café gi. Donc café gi am na, comme ni ma leen ko waxee, képp ku ci bëgg, surtout koor gi, am na ay sachet yu 1000 francs ak yu 2000. Gaaw leen gaaw ngeen def seen commande. Nee naa leen café gi dara raxu ko, café kese la ak jar, neex ba romb neex, da nga koy naan doo bàyyi, da ngay naan ba mu jeex. Ay ca mi ngi noonu. Donc kon merci beaucoup Michel Tine ci question bi nga ma laaj. Borom monument jàmbaar Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ku ci bëgg ci café gi, 78 la 453 48 86. Daam Ana Gueye maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, sama xarit nga yow, sama xarit nga, xamal loolu. Mia Diouf, waaw, kon baax na, nañ dëggal xaritoo gi rek. Baye Modou Yàdd maa ngi koy biggee bu baax a baax. Fallou Ka Kéba Ja borom fu revue de presse bi toll, Fall dugalal. Ayca mi ngi noonu. Mbaytin maa ngi koy biggee, sama xarit la, sama nit la. Mbaytin Fallou Ka maa ngi koy biggee bu baax a baax. Même sama xarit bii di aatu borom kenkaayir yi tay ba tay ma, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggee, di ko jox wàcc waayam, di kontaan ci waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, waa Kaolack Ndangaan, waa Sédhiou, Matam, Cikicoor, fépp fu waay nekk di teewlu Fall Damel, fekk naa la fa ni la jàpp loxo, nuyu la, tatagal la, jaajëfal la, wormal la, jox la sa wàccuwaay. Waaye nag mbokk yi, nañu ñaan jàmm ci réewum askanu sunu gaal, ndax jàmm ci la lépp xaj. Seydina Omar Dem da koy faral di wax naan jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek. Kon nag mbokk yi, jàmm ci la lépp xaj. Yal na Yàlla def jàmm ci réewum askanu sunu gaal. Di wax rek ni sunu papa Ibrahima Khalil Fall, maire de la commune de Kër Samba Kane, moom itam mi ngi ñaan jàmm bu baax a baax ci réewum askanu sunu gaal. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, di ko bigi, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Laat bool borom bool yi ca marché central bu Thiès kay, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di bigi képp koo xamante ne rek noppi nga ngir doon sponsor, di leen jox seen wàcc waay, di leen wax ni ubbil nañ bunt yi ñëpp, képp ku ñëw rek ñu ànd ak yow liggéey. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, suba ak jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askan sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.